Ñu ne ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu lay xuy goon jox ma wax li xew ci réew askanu sunu gaal. Marème Faye Sall nga ca nu ko teeroo, waaw, muy sànneeku di fel di fëlaale ka kontaan tey bég te naan Sénégalais yi fii laa leen def ci sama xol bi la, duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu, Macky Sall yëg seegul, déedéet, waxagoon ci ay waxam. Mani Marème Faye Sall moo ñëw. Yëgle kaay gi naan man réew muy yëngu, enveloppe yi bari ba nu ko teertoo. Yëgle kaay gi de daa mel ni rek li nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi dañoo dikk taxaw xamal ko ni ko problème yi ngi fi baan ñu ngi fi ba nëgë ni yor seeni enveloppe. Moom kay des koo fàttali fondation Service le Sénégal bi nga xamante ni moom la yoroon. Yëgle kaay gi naan man di fajaka dimbile enveloppe yéene tulleeg màlle riir ma ni mbàccum gerte ku ney tàllal te naan jëlal mareem. Mareem di rekk bég ndax ñàkk soppite gi nga xamante ni moom la gis ci askan wi. Yëgle kaay gi naan mal mel ni kay mbir mi Sénégal doon ko posaloon mu dem te dikkaat fekkaat ko fam neen ba APR gépp jóg taxaw mel ni. Yëgle kaay gi ne mësunoo ñàkk réew mi. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay ñi ngi sar xool lekk sàpp dëgg ndaat saay di xaar ni ki tey jile président de la république bi fi woon, njiitum réew mi askanu sunu gaal bi fi woon, kooko Macky Sall lay wuyoo. Les ko yëgle kaay le ginnaaw 2 at yi nga xamante ne ñoom ñi toog nañ ko duggunu ci réew mi askanu sunu gaal gi le, moom Marème Faye Sall yëg si waat na ci réew mi askanu sunu gaal nganu ma siège APR bala nu ko dalal. Yëgle kaay gi ne tàccu ya moom kay dañoo mel ni kuy dalal équipe nationale bi période ba nga xamante ne ca la jëlee coupe cey sénégalais yi def ko star ca saase. Moom Marème Faye Sall mile ambiance ba ne tulleeg mal. Libération yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, mooy yow kay laa war a njëkk, may dama tiit jaaxle jommi jomeer ci réew mi askanu sunu gaal gi lée mu naan ma jàppati nan ngoyati nan ay Samba Sugur Gay ay Balla Puy yu tekkiwul dara. Yëgle kaay gi naan man ñoom kat li ñu def jëfi Balla Puy do dëgg la, di ay jàngalekat ñoom ñaar ñëpp di sëgg ci genn gone. Da ngay seet lii, kii ba gone gi amee 8 ans la doon sëgg ci moom, ka ca des ba mu amee 12 ans la ko tàmbali. Ku ci tane ñoo yem, nga naan kan moo tane. Yëgle kaay gi ne dañ doon jéem a weddi de ñoom ñaar ñëpp naan lii waxi gone la nga xamante ni moom mujj ci moom bi mu amee 12 ans ci jamono jiñ toll nii tembe. Yëgle kaay gi naan man OKB ci jëm boppam xam nga lu ko daaneel li tax nu xam ni mooma lanu fekk ca gone ga di am ndox ba nu ko saytoo am ndoxama corruption de mineur les koy topp. Yëgle kaay gi naan man pédophile jàpp gone doomi jàmbur ñu ndaw di sàkkoo ko violé duñ ci wax. Aja des itam jàpp nan ko. Yëgle kaay gi ne ñu leen di toppee lu yéeme te doy waar dégg ci kaw koo xamante ne aw mineur la. Yëgle kaay gi naan man ko amagul 13 ans ak daal di jël li nga xamante ne moo di sa autorité daal di ko teg ci kaw gone gi. Waa du am na kon ko fi jàppe woon ay jamono, da ngeen koo fàtte. Fii de la réew mi toll doxal. Waaw, nit ki boo ko ëppee sañ-sañ mu am lum la rusee nga jiite ko ci dara mu rusee la loola ba nga yegg ci kawam, bu nu la jàppee laa la wax mën nañ laa daaj ci kaso bi. Ñee ñàkk sens. Yëgle kaay gi ne ba mel ni benn xaj boo xamante ne daa jub tabaski rek faatu. Yëgle kaay gi ne lan la ñoom jaar ci jëm boppam laa la wax xoolal prison la ñu nekkoon lu tolloog 6 at jàpp 7 at. Yëgle kaay gi naan man ñu génne leen ñu defaat jéye ja nga xamante ni moo leen fa yóbbu woon. Agressé rek agressé. Tey borom ñaari tur yi kañ lay jeex ci réew mi askanu sunu gaal gi lee diggante kër Mbay Fall ba Mbooro. Yëgle kaay gi naan man ñi ngi topp ñii. Yëgle kaay gi ne moom kay ku nu ci ngoy des na la téye tëj ràpp ci kaso bi, dañ koy tere ci réew mi askanu sunu gaal. Ngeen dëgër bopp ne ci boobaak ne gëni mënoo leen a baax moo ñi nga xamante ni ñoom la ñu mujj jàpp di juróom-ñeent. Yëgle kaay gi naan man am na ci ñaar ñooñ ñoo xamante ni dañ leen a bett ñu ne ca ñoom. Ay waay ndaw sàmba summeeku ba ni dungu ne ca di ñaari góor lii duñu ci wax. Réew mi toj na tasar, diggante bi day gën a tas diggante kan ak kan. Yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye tasar lay def. Ubbil yéene kaay bi ndax moom doon xeexal laataa ñuy jot pouvoir gi, lu ne ñu yekk leen ko, fu ne ñu wax leen fa, dinañ leen tëj, dinañ def nangam, dinañ def lii. Macky Sall bu ñàkkee réew mi dina nangam, dina nangam. Macky Sall moom mais yëgle kaay gi naan man tey ji ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mburoog soow boole tuur mbaa boole naan solo quotidien. Yëgle kaay ne gis nga retour Macky Sall ngaari lam tooro buru géde bi la yaa ngi koy tàgg di moom day diviser li nga xamante ni moo di république bi ci jëmi boppam. Kaay ma xamal la moom kay jàmm dootul am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Critique yëgle kaay naan soyez le bienvenu, le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay dérouler le tapis rouge au plo. Macky Sall ngaari mi nga xamante ni lu ne lan ko fi yekk laataa ñuy jël réew mi, mobilisation bu fàtte taraj moom la ñuy defal ci ki nga xamante ni moom mooy candidat ONU. Ay Macky Sall, ñun dey ñoo ngi simb sunuy rangoñ di bësëx bësëx yi jooy te noppeegunu. Ana ñan ñooy yëkkati yii la kàddu? Yëgle kaay gi ne mooy ñi nga xamante ne laax ci diggante événement yi 2021 2024 dañoo ñàkk seeni jigéen ñaale. Waaw kay, ñàkk suñu ay bërëbu liggéeyukaay ndax des ko saccagé woon, yàq te ko taal ko. Ma ne ñu dàq ñu suñu entreprise yi nga xamante ne ci lañ doon liggéeye ndax yàqute. Ñoom ñëpp ànd maase booloo naan xuma luñ lay lalal, waaye ñun tapis rouge lañ lay lalal bu xonq cur ak deret ndax sunu doom yi nga xamante ne ñoo faatu ci sa nguur. Seydi Gassama yëkkati ay kàddu te naan lu jiin njaaga Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko ñooy njaag ñoo yem. Yoor yoor yëgle kaay ne njabootu ñi nga xamante ni laa la wax ñoo ci ñàkk seen bakken ña nga yëkkati ay kàddu te naan lépp Jomaaya moom mi mën a accueillir Macky Sall ci réew mi askanu sunu gaal gi lee mel ni ku fàtte te fàtte xaju fi 2021 2024 yàggul. Seydi Gassama.
Gassama nga naan bu fekkente ni ñoom ci jëm bopp laa la wax toppuñu ko moom Macky Sall mi la, c'est parce que gouvernement bi ci jëm boppam ñoo ko bëgg a topp. Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu te naan ñii daal xam nga lu ñu defa mel ni lu tiim ña nga xamante ne ñoom ñoo ci loru di leen saaga, tiim ña nga xamante ne ñoo ci faatu di tifli. Su sa ay yëgle kaay naan man ci jooj jamono Marème Faye Sall ñu ngi koy woyal ngoyaan, militant yi fa teew di ko tàcc muy dukka. Am na ay vidéo yu joto tas ci réseaux sociaux yi, seetal lii. Waaye kuy xalam di ca jaayu. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe Bassirou Diomaye Diakhar Faye nu ko neex lay joowe réew mi. Ubbil yéene kaay bi ngay bum di bum mi di falaka folli. Yëgle kaay gi dee Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam laa lax pro Sonko yi ko jige woon ñépp daanaka dindi na leen. Les Échos yëgle kaay ni ma xam nga dee sonkorise. Waaw, ca la Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne fi mu toll nii tembe ma ngay jiital aw ñoñam. Ma ne Waly Diouf Bodian moom Ousmane Sonko, yëgle kaay gi ne dàq nan ca Touba, dàq nan fa ñetti DG. Rewmi Quotidien borom équilibre nootu crédo naan man le gardien du port viré. Ma ne ko nga ne mu ne ma Waly Diouf Bodian kay dàq nan ko, xam nga ku ko remplacé kooko dun paate mbeng lay wuyoo. Yëgle kaay gi di laas ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi toogul toogluwul déedéet, moom yitteem jëpp mooy jël aw ñoñom tas leen ci réew mi askanu sunu gaal gi le. Waaw, tournée préparatoire du congrès de la coalition Diomaye président ma ngay waajal de. Yëgle kaay gi ne askanu sunu gaal ñëpp di waaj 18 safar. Ubbil yéene kaay bi màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasool gi lee. Waaw, mbedd yi foo romb ña ngay jàng xas day Serigne Touba yi joxe bernde café murit mbaa yaa ngi koy waaj nuppi nañu. Borom tegtal ak jàmm moo di ko wàcc mbubareel. Yëgle kaay gi ne le 18 suba, waaw, mboolem seen cantaakun yeesal gi fa seeni amal aw siyaar wu rëy fa soxna Ayda Saliou Thioune ca Mbuur. Yëgle kaay gi naan esplanade bu Caroline Faye ca Mbuur. Yëgle kaay gi ne fa lañ bëgg a fa séenee cante di ànd bi nga xamante ni moom la cantaakun yeesal gi ànd ak soxna Ayda Saliou Thioune te naan neex naanu. Fa jiitu cant gi ñu doore kook togg ajuma. Yëgle kaay gi naan man togg bernde joxe yóbbu ci hôpitaux yi, prison yi. Ca dëgg dëgg borom drapeau bi ne drapeau bi du laal suuf. Ana ko tëjeeg wàllum tàggat yaram. Yëgle kaay gi ne ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Fall, yëgle kaay gi di Tribune Sport naan man dem na, nee na yël banding daw na lu muy daw ci jafe-jafe ji nga xamante ni ci la ñu ne fi mu toll ni tembe naan am Ablaye indil Ablaye, ndekete moom la muy waajal mooy dem seetaani finalu Coupe du monde ba. Am na bilan bu lay xaar ci taabalu ministre bi ci jëm ci jëmmi bopp laa la wax boo dëppee Lamine Yamal. Espagne ngay actif ab plan d'urgence am pour Lamine Yamal, 2 fan képp rek dong des ci final bi. Ibra Mbaye ba nu jógee ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde bi, gaañaa ngi koy xëccoo moom Ibra Mbaye. Waaw, Tottenham, Dortmund, Manchester City, Ibrahima Mbaye la ñuy xëccoo ca Turquie ku fa fa séene dem Assane Diaw. Sunu gaynde yi, yëgle kaay gi ne lañ leen digoon jox na leen ko U15 ak U17 ci jëm boppam. Fédération bi yokkal 500 000 U15 yi, U17 yi ñu yokkal leen 1 million. Pape Gueye ndax kàddu yi mu yëkkati na ci am jafe-jafeem déet? Maa leen ko laajaat say laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi, kontaan nañu ci bu baax a baax. Ñu jox leen ci dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Macha Allah, di leen kontaane bu baax a baax, di leen bëggee bu baax a baax itam, di leen bëggee encore une fois, di leen bëggee. Waaw kay, di leen bëggee, kontaan nañ ci yéen de, kontaan nañ ci yéen lool. Jaajëfal ñëpp, kontaan ci ñëpp nag, ñi ñuy bàyyi xel ñëpp. Waaw kay, ah, waa biir réew dañ ñuy bàyyi xel, waa bitim réew dañ ñuy bàyyi xel. Commentaire yi, commenté leen, ku commentaire ma tudd saw tur ni la jaajëfee waay. Waaw kay, yoon wi nga xamante ni moo ne ca dëkk Papa Ndiaye ba, mooy kooku Papa Ndiaye moomu ci TikTok bi rek, Silmaxa Mbakol, seen yoon wi dafa am jafe-jafe, dimbali leen leen ci nag. Ah, Gasaan tamit danoo am problème yoon ñoom it waa Gasaan. Ah, waaye Silmaxa Mbakol moom, Silmaxa Mbakol moom war ngeen leen di dimbali moom. Waaw kay, jàppale leen leen waa Silmaxa Mbakol. Ah, yoon kay moom dañ ko war a am normal nin ko bëggee. Waaw kay, conférence bu am solo boo xamante ni mbokk yi nee naa la ñi nga xamante ni ñoom ñooy réseau femme sunu kàddu si dëkk bi ñoo ko amal de. Waaw, réseau des femmes sunu kàddu si dëkk bi, cey ay jàmbaar lañu de. Bu commune Wakhinane Nimzatt, conférence publique la luy thème ba ñu ni ma leadership féminin, entrepreneuriat et développement des PME PMI. Waaw kay, les femmes au cœur de la transformation économique et de développement territorial. Am nañ marraine, Khadija Mahécor Diouf la, docteur Alpha Ba mooy parrain ba. Samedi le 18 suba ak jàmm, waaw, 16h30. Am na solo, ok, am na solo, ok. Mbokk yi, xam naa ni bu nu bëggee borom tegtal ak jàmm, bëggee waa Pirum Ndëri, bëggee waa Gossas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ah, dañuy joxante dig daje ba suba ak jàmm. Mais lu jiitu loolu, xalaas maa waaru dañ koy indi kay. Waaw, borom tegtal ak jàmm, waaw, ma nga ca mbëbëral Waaw, ku ko yittewoo rek mën ngaa dem ca këram nga ca Touba fi mu ne. Waaw, fi mu ne nii. Waaw kay, mbaa woo leen ñu rek 78 453 48 86. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, nan teewlu xalaas maa waar bi yàngu maan yi la te ñoo defati de. Man ñii kenn mënu leen a miimal. Déglul ndaw si.
Ñuy réew seen réewande day jéggi dayoo, réewande gu sotti nañuy teg. Yaa ngi comprendre? Wala des fois ñu yeb la di am yenn yoo xam ñu ñuy sekk ak yow te sekkoo ak ñoom, wala sax ñu yeb la jël sa numéro, di jël sa numéro, continuer di la woo, di utiliser sa numéro boobu. Te loolu yow bokk ci professionnalisme.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Yango bi dama ko jël, c'était le vendredi. Ma jógee Jigo Almadi dem reeri. Bi ma jógee foofu, ma commandé Yango, man ak sama benn rakk yaay ñoo àndoon. Bi ñu nekkee foofu ba benn heure bi, après ma commandé Yango di dem Ngor. Bi ma commandé Yango, ma ne sama rakku yaay bi partagé ma localisation bi. Après moom mu ne ma ci côté gendarmerie bi la. Defal gendarmerie Ngor bi. Bi ma ko defee ba Yango bi yegg si, ma ñëw ne ko: "Ça va grand?" Mu ne ma: "Ça va bien." Avant ma yéeg, maa ngi sëgg si, ma ne ko côté gendarmerie Ngor laa jëm. Mais si localisation bi, Ngor gendarmerie laa si def. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko: "Mais soo ñëwee di nga dépassé gendarmerie Ngor bi, est-ce que di nga ma mën a yóbbu?" Kon posé naa ko question bu leer.
Préciser nga ko avant.
Préciser naa avant ma yéeg. Mu ne ma côté boobu la rek, soriwul. Ma ne ko non non. Mu ne ma waa d'accord, yéegal. Ma yéeg, ñu ànd man ak moom. Ba avant nga yéeg gendarmerie, am na benn koñ bu am comme genre tout droit buy dem si marché bi, comme genre canal noonu.
Canal.
Benn koñ bu xaw a lëndëm noonu. Mu jàddee noonu. Ma ne ko: "Yow grand, yaa ngi bàyyi yoon bi nii ngay jaaree nii. Lu tax ngay jaar nii?" Mu ne ma: "Non non, yoon bi laay jël pour wiiri." Xaw ma expliquer. Ma ne ko: "Non, nekkul yoon bi." Mooy continuer di dem. Ma ne ko: "Grand, yow maa ngi wax ak yow, yaa ngi continuer di dem, nekkul yoon bi laa war a jaar." Bi ma insister si la arrière jubal ba si koñu gendarmerie bi, mu jàddee noonu ba ñu passé gendarmerie bi, juste si ki may dem di ma woo téléphone. Ma ko: "Allo, maa ngi nii si côté gendarmerie bi." Mu ne ma soriwul foofu, laajteel que Cheikh Yérim Seck, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo. Yaa ngi comprendre? Léegi justement ma ne ko fii gisuma ku may laajte de. Après mu ne ma passe ma borom Yango bi. Mu ne ko: "Ça va grand?" Mu ne tekk. Mu ne ko: "Xam nga kër Cheikh Yérim Seck?" Mu ne ko: "Xaw ma ko." Tout court loolu la ko tontu, fayul nuyoo, fayul dara, loolu la ko tontu. Ma ne ko: "Kon est-ce que doo avancé ba ma gis fee ne, comment dirais-je, gardien du ñàkk fii nii, ma laajte ko."
Nga laajte ko.
Le temps ma expliqué noonu, muy arrière ba si benn koñ, mu taxaw foofu ne ma fii ngay wàcc. Soxna si waa commencé di expliquer parce que damaa accepté benn client, donc yow da ngay wàcc. Ma ne ko: "Man ak yow waxante wuñ woon lool. Soit da nga ma yóbbu ba fi ma jëm, wala nga delloo ma fi ma jëlee woon, wala nga wàcce ma si tali bi." Mu ne ma non non, c'était 2 heures moins. Presque. Mu ne ma: "Ah, fii ngay wàcc parce que dama accepté beneen client." Ma ne ko: "Man du ma wàcc fii parce que kenn nekkul fii si mbedd bi." Si la sama xel joxee ma naa def vidéo teg, parce que loolu yàgg na dal nit yi si Yango. Soo demee di justifié wu ay wax kase taxul nit yi gëm la. Si laa defee vidéo teg, encore je précise, bi may def vidéo bi, defuma ko woon pour tas ko si sama réseau yi. Dama ko defoon pour juste pour su ma demee Yango di réclamer, am lu ma teg seen loxo. Yaa ngi comprendre? Ma def vidéo bi boobu, jëluma sax kenn, ma taf vidéo bi nii sama kaw, muy wax. Ma ne ko du ma wàcc, xanaa nga ñëw fi nga brutaliser ma wala nga forcer ma wàcce ma. Mais man ak man du ma wàcc fii nii. Yaa ngi comprendre? Mu ñëw ne ma da ngay wàcc sama oto, commencé wii di ñëw di xëccoonteeg man. Ñëw di ma xëcc pour wàcce ma oto bi. Rek ñoddi ma, wàcce ma oto bi, ma wàcc jël matricule oto bi parce que yor ma woon matricule oto bi. Mu ne ma su la neexee sax nga jëlaale ma. Ma def ni vidéo bi, jël ko ba loolu jàll. Ba muy dugg si oto di commencé di wax di saaga, mënuma si jaaraat parce que si ay réseau nañ nekk. Muy wax di saaga nday yéen xale yu jigéen. Xam nga ñoom des fois dañ lay fekk Almadi wala ñu nga génn dem resto wala nga génn dem boîte, ñu am benn jugement buñ lay jox. Wala ñu am fenn fu ñu la bëgg a placer, or que ni ñoom xamuñu yow yaay kan, dañoo dox daje ak yow, yow nga dox daje ak ñoom. Su la neexee nga ne sàcc ngeen, su la neexee nga wax leen agresseur, te pourtant xalaat bu positif ngay am ci ñoom. Mais ñoom jigéen nga rek, génn nga au delà minuit rek, ñoom pour ñoom benn bordel nga wala benn jigéen boo xamante ne da ngaa am liberté, wala fu la neex ngay dugg wala fu la neex ngay génn. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mu commencé di wax waaw, di expliquer, di wax, di saaga ndey. Ma jël ko carrément, man maa jël vidéo boobu.
Moom moo saaga.
Parce que moom moo ma njëkk a saaga. Bi ma saaga, juste may taal sama caméra si lay jëp see si man xam ne jël naa ko. Muy naan si vidéo bi, soo leen dégloo bu baax, mu naan saaga waatal, saaga waatal, te moom moo ma njëkk a saaga. Barke Cheikhul Khadim.
Moom moo la njëkk a saaga.
Moom moo ma, man saaga ma ko sax ba tey, da ngay fen laa ko doon wax, ay da ngay fen, genre affaire yooyu noonu. Mais ba tey jëlewu ma saaga ndey di ko jëmale si moom. Parce que su doon saaga naa ko, nit yi dinañ ko gis si vidéo. Vidéo moo ngi sama téléphone. Amul benn instant bu ma daggee benn yoon vidéo bi. Léegi instant boobu noonu nag bi ma saaga ba ñëw di xëccoonteeg man sama téléphone, si laa xam ne man ak moom kese ñoo nekk fii, leneen mun na xew. Ji góor dooleem la am, waaye jigéen làmmiñam bu rëy la am. Ma utiliser sama làmmiñ bu rëy ruuxu. Après si la waa koñ bi ñëwee, gardien yi commencé génn ñëw côté boobu, di ko demander explication. Boobu rus na.
Am ku ñëw ne ko yow yaa ko wàcc oto bi wala moom moo wàcc boppam? Mu ne ko man maa ko xëcc wàcce ko oto bi. Mu ne ko yow yaa ko xëcc wàcce ko oto bi. Kon amatoo looy expliquer, demal sa yoon.
Ok.
Boobu nag la commencé di victimiser, wax leen ko mu dindi vidéo bi. Waaw, dugg na fii di commencé di wax. Ma ne ko vidéo bi duma ko dund dindi.
Doo ko dindi, waaw.
Si laa toppee sama mère, man tamit ma ñëw jël vidéo bi dugal ko ci. Wóoluwuma ko parce que à chaque fois nga dégg si réseau yi Yango, xëy na nit yi dañ dul gëm nag. Parce que am na ñoo xam buñ dalee jël Yango ba tey arrivé wu leen. Man Yango bu mu ñëwee ba tey Yango laay jël. Yango laay commandé fu may dem. Li ma koy utiliser sax moo ëpp li may utiliser yeneen application yi. Yaa ngi comprendre? Kon man xam naa Yango. Maîtriser naa Yango. Mais ñi si ñëw bees nii, ñoo si indaale reewande gu sottee sottee sotti. Dañ lay jànni, des fois ñu lay jaay reewande, des fois ñu lay saaga, des fois ñu jël la ba pare ba ñibbi di jëlaat sa numéro di la woo naan la ay damaa juum, affaire yooyu di doflu. Xam nga loolu reewande kese la, mënuñu ko tuddee leneen lu du réew. Ndax kooku amaana su ma wàccoon fu ay nit ne, mun naa bañ a discuter ak moom, mun naa, mais mu ñëw wàcce foo xam ne man ak moom. Muy insister en plus pour naa wàcc wii di ñëw ba si porte bu ma nekk. Kooku lu ma bëggoon waxu ko. Commencé na doon ma brutaliser foofu, di xëccoonte ak man sama téléphone bi, affaire yooyu. Ba instant bi ma koy wax faral faral faral. Mu ne dafa yëkkati xeer si góor, ponkal magum góor bu toll ni moom. Su seetaanee li may wax, moom xam na li may wax bu baax, sosol ma ko si dara.
Yeggoon ngeen foofu ba mu doon.
Yegg nañ foofu ba nit sama làmmiñ bu rëy moo tax grand yi génn, am nañu jot a dox suñu diggante man ak moom. Te kooku moo ma ëpp, moo ma sut, xam naa ne rakk-rakkaatam lay doon. Su seetaanee li may wax xam na ne sosuma ko. Te waxuma si, aw ma si benn intérêt, moom góor la, moo xam jullit la wala leneen la. Aw ma intérêt pour su nit yi seetloo ci samay réseau. C'est la première fois ma dugal samay réseau amat nit benn problème di ko posté ci samay réseau. Parce que du sama jikko. Te tamit sutura dafa baax si doomu aadama. Du loo jotante nit da nga koy ñëw di ko partager say réseau. Man nekkuma genre nit boobu noonu. Mais keroog dama mer te damay joxe exemple pour ñeneen ñu dul man. Pour ñu moytu Yango yi. Parce que réewande gu mot sëkk nañ àndal jamono ji. Comme si du nit yi ñooy commandé di fay seen xaalis. Fekk bu mu amee man dugg naa Yango ba jël information am yëpp. Numéro am yor naa ko. Turam ak santam yor naa ko. Information yi ma soxla si Yango yi si moom yëpp, Yango jox na ma ko. Mu xëy Wave ma 10 francs, ma gis même numéro bi. Même tur bi, autant pour moi, ma dem xool affaire bi nekk même numéro. Loolu moo tax sax ma génnaat di defaat vidéo pour expliquer nit yi, pour leeral. Ndax moom góor la, man jigéen laa, man rakk mun naa nekk rakk si moom, mun naa nekk doom si moom, mun naa nekk yaay si moom, mun naa kaa représenté lu ne parce que moom góor la, man jigéen laa. Suñu demee ba góor ñi amatuñu yërmande si jigéen nag, wala di leen jaay doole, wala di am benn xalaat bu ñaaw bu ñuy jëlee seen xel di ko jëmale si jigéen. Ah, kon réew mi metti na nag.
Lan la ci jublu, maanaam Wave 10 francs boobu?
Ah, moom moo xam lu mu si jublu de. Xëy na sama tur la doon wër te su ma laajee mun naa ko wax, te man sama tur sax peut-être xëy na dafa gis tur bi si Yango bi, mu yaakaar ni du, ndax d'habitude du tur boobu nañ may woowe, mu yaakaar ne xëy na peut-être ya moom ma yang kii bi. Moom ma tur bi wala nekkul sama tur dëggantaan xëy na.
Foofu de laa koy yemale. Man bokk man di leen laaj seen xalaat ci coow li, ndax lii coow la. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Réew mi toj lii